Direct Sénégal yépp dégg ko. Du dëgg. Kon dama bëgg ñu xam ni le PDS ne change pas de combat.
Ah, niru ko nag, ndax dafa mel ni.
Le Parti démocratique sénégalais bi ma bokk, Ablaye Wade dalay woo ba nga ñëw.
réerootul.
Mu ne la jëlal combat bi bras en main, xeex ko.
Est-ce que changement amul?
Boo ñëwee Ma félicité
Est-ce que changement amul depuis Conakry?
Mu ni?
Après Conakry ba léegi, est-ce que changement
Xanaa di nga ci boole Masaalikul Jinaan, comme say laaj dafa étrange. Doxalal naa ko, comme dangaa yor say laaj di ko laaj yi nga nam ma laaj yooyu yëpp nga bëgg koo laajandoo. Naa ko comme yi nga nam ma laaj yëpp nga bëgg a laajandoo. Yooyu wax naa ko ba passé, jàll na.
Alors honorable, pour ñu avancer, dañuy dem ci procès bi. Déjà ñu wax ko le 17 avril entre Ousmane Sonko et Mame Mbaye Niang. Certes gis nañu soutien bi nga xam ne souvent ñu gis la bu waree dem procès nga amal ko. Aujourd'hui, ban jàngat nga am ci nu ñu interjeté appel ba fixer la date du 17 avril pour dem ci procès bi?
Fast track.
Appel.
Fast track la, ci loolu rek lañ mën fast track. Ci procès Ousmane Sonko bi moom mën nañ ci fast track moom, xawma ci luñ mënul fast track, waaye ci procès Ousmane Sonko bi mën nañ ci fast track. Moo ci 3 weer mën nañ cee juger procès ci appel ci luñ naan yow appel yi nekk en instance ensuite. Man de xam naa ñoo xam ni bañ leen libéré ci kasoog tey seen procès nekk en appel, xaw ma kañ la, waaye ba fii ma toog di wax ak yow appel gu leen. Lii nag fast track la. Waaye gis nga man sama dem tribunal ak sama taxawaay, loolu wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Parce que man xam nga man sama page Facebook c'est suivi, damay wax ne man Yàlla sax danaan man kaana lillaay kaana laaw loo, ku nekkal Yàlla buur Yàlla nekkal la. Kii dem procès kan la? Kii dem procès Yàlla moo ma boole ak moom, ma nangu ko lool, moom it mu nangu ko lool. Am na ku léeg-léeg nit dugg ci sama page ni ma dégguñu la ci waxi Ousmane Sonko yi. Soxlaw ma pour xam Ousmane Sonko pour ma bind ko sama page. Su ma digganteeg moom leneen la. Ma fay jaaree di nuyu sama goro yi bu baax a baax a baax. Moom xam na, ñoom xam nañu. Aw ma intermédiaire su ma buggee xam lan lay reeree ak lan lay ndékkee. Kon su ma amee problème moom, man su ma feebaree sax mu seet si ma, te pourtant du ko siiwal ba ñëpp gis ko. Kon lu ko dal rek maa ngi ci loolu. C'est des relations personnelles, fraternelles, maternelles. Man dama ko fiy bëgg a jéggi sax, dama ko fiy jël sax dem Casamance seeti yaayam, ndax fu ma yaay ji teg ak cër buñ ma jox ci biir kër googu. Kon jàpp naa ni bu fekkee sama diggante ak moom la, su procès sama procès, man musuma gis Ousmane Sonko ba 2 heures du matin, ba keroog muy dégg les détenus sont libérés. Maa ngi koy xool fi mu toog. Biñ nee les détenus sont libérés, dafa jóg ni ma mère fii lañ la waroon bàyyi nga yàgg fi yow. Loolu dafa daw yaram. Kuy njabootam yaa nga woon ca procès ba toog. Boo woowee Ousmane Sonko tribunal rek, bu taxawee fii bu gëstoo daf maa war a seen. Loolu Yàlla la, kenn mënu ci dara. Su ma dee dund te di ko fekke te di ko tal te di ko man te mu di ma ko may, bu gestoo daf maa war a séen, ndax loolu la ma defal. 12 avocat la teg ci sama procès ñu layool ma, pôle d'avocat. Te man ak Déthié Fall rek la woon. À part les avocats de Déthié Fall, tous ces avocats ma ci jaar di leen nuyu ñoom ñëpp, Khoureychi Ba, Met Fall, Bamba Cissé, Abdi Naar, ñi ngay dégg xale yi toj dëkk bi yépp, man lan doon layal. Ba ci avocat boo xam ne ñëw na Met kan layaloon layal na ak Abdoulaye Wade, layandoo na ak Abdoulaye Wade, Abdou Jali Kan ñëw layal ma. Kon xam nga ni kooku am na fu ma teg. Nga defee ni man sama nit dama koy foye. Politique politique la. Gis nga relation personnelle.
Noo gisee Noo gisee la poursuite ci li nga xam ne moom moo ñeel procès boobu fi ñu yegg si tey, interjeté appel?
relation personnelle. Appel waru na cee am sax, waaye appel bi xam nga ku ko war a def? Ousmane Sonko mii. Xam nga lii mooy xaaral ma njëkk ndënd ca ràndang, njëkkantu def appel. Looy appel? Yow laaj nga 200 millions, ñu ne la 200 millions yi benn nit a nga fële, xaw ma ko sax, mosuma koo dégg ni mën na la ko fay. Danga koy may daara, baax na. Bu dee daara yi mën nañoo lekk alal ju lewul, acca benn venga alal ju lewut la, daara yi duñ ko lekk, parce que nit du tooñ Lekk daara yi. Ma ne gis nga xaalis bi ñu naan Prodac, Mbay Prodac, man mii maa tudde naa ko Mbay Prodac ba tay, tudde naa ko Mbay Kolvési, c'est mon fils nag comme ñëpp rek. Waaye lii jarul woon yóbbu tribunal, te wax naa ko ko jaru ko, parce que une question posée à l'hémicycle, ñun ñëpp wax nañ ko ko. 94 milliards yi, muy Mano, muy Toussaint Mangao, muy Marisow Ndiayo, muy Ousmane Ah.
94 la. 29.
29 milliards, ah, bokkul ak kële 94 milliards, 29 milliards yi, dégg nga? Waaw, 94 milliards kële, dégg nga? 29 milliards yi, Mano, ñooñu ma lim ñëpp, sunu cheval de bataille lañ ko defoon. Saa yu ne ñu met ñu ne ko kat sunu 29 milliards Prodac, loolu ñëpp ko wax di moo ñi ko bind nag ci livre yi ak journaliste yi di ko wax ak xale yi di ko répété ci télévision bi. Loolu darul woon, y a pas de chat chouette fouetter un chat, ce n'était même pas la peine. Et puis en plus, doole Yàlla bugg ko de, kenn du ko xeexe. Woykat bi sax woy na ko, jaay doole baaxul.
Alors yéen ñëpp wax ngeen ko, topp ñu leen ci ñu seppi ci peut-être kii di Ousmane Sonko, topp ko. Ngeen yàgg wax ne que peut-être justice dafa nekk bras armé wu état bi fi toog, président de la République. Est-ce que da nga jàpp ne que tey, au vu de tout ça, ba ñu interjeté appel, pourtant daan amoon na, dañoo bëgg faagaagal un potentiel candidat?
Mënuñu ko, dofuñu. Ils ne le feront pas, la justice sénégalaise. Man pour man, xëy yow daal, yow man damaa jàpp ne rek xanaa justice bi fii dëkk bi, li président Ablaye Wade woote démb, duñ ko déglu sax, apaisement des cœurs. Président Macky Sall de nee na woote na waxtaan jàmm moom tamit barki démb, défilé 4 avril ba pare, woote jàmm ba pare, xuuxal ñu génne ay armes, Marème def sañse di bleu. Mais kaay ma wax la, kii kenn ñemewu la invalider sa candidature ci lii. Mais Sénégal réew jàmm la. Yow xam nga réew mi, il faut mu am dal tuuti, ñu may ñu répit répit. Da ngaa defee ni nit ñi di xeex fii ci corniche bi, taali bagage, yàq affaire yooyu neex na Sénégalais yi. Les Sénégalais sont plus que déterminés et noonu nga ko gisee ci inscription yi que bu fekkente ni lii lañ nar a def, man moom xam naa ni lu mu metti metti, Fatou Abdou Ndiaye sax mën naa nekk candidat, ndax bu nekkee candidat moom kese sax, bu demee Macky Sall dana ko gagné, bien sûr. Sénégalais buggul ku tooñ, Sénégalais buggul kuy xoñoñal nit, Sénégalais buggul kuy naqaral nit. Te je pense que la justice aussi va peser le verdict, hein. Te jàpp naa ni dañ doon wax naan que ni eh way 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 way, amuñu satisfaction, amuñu satisfaction, am nañ satisfaction. Dañoo bëgg a wone rek ni way, la justice, il est là pour tout le monde, pititi patata. Léegi ñun ñoo vexé wu, vexé wuñu. Li ñu leen jox, c'est trop. Juge bi warul woon, dafa waroon def rek le franc symbolique, amende 100 000 francs. Ndegam bëgg naa joxe verdict boobu, même bu fekkente ne li ñu def, Sonko n'a rien dit de particulier par rapport à ce qu'on a toujours dit. Nos 29 milliards de Prodac là, on les réclame toujours.
Mais honorable, c'est vrai que li nga wax dëgg la, parce que ñu ngi jàpp ne peut-être y a mémise ci état bi, ci loxo bi nga xamante ne moo di dossier bi. Mais est-ce que aussi tamit accuser une personne sans nga wane tam preuve, est-ce que tam loolu c'est normal aussi tam dans un pays boo xamante ne comme le nôtre?
Dans un pays normal nga wax, fii normalul.
Lu fi normal ici au Sénégal?
Amadou Ba, le ministre, le premier ministre du Sénégal, moo taxaw, man ma bokk ci ñi ko laaj, mu ni y a eu un rapport, mais bu rapport bu ñu ko classifié, lu ci Ousmane Sonko mën? Su fekkonte ne man en tant que député mun naa def, mun naa bind léegi ñaan IGF ñu déclassifier le rapport, mais le rapport existe. Ah, wala boog ñoom dañuy waxante. Mame Mbaye Niang moo ni man le rapport am na. Mame Mbaye Niang, ñu wax ko dara, mu génn démissionné ni damay setal sama bopp. Ñu def rapport, rapport bi épinglé na ko wala épinglé wu ko, loolu moom Yàlla wa wala falaw Yàlla wu axlamu. Waaye rapport am na moom, rapport am na. Sur les 29 milliards, il y a eu un rapport, bel et bien un rapport. Le premier ministre actuel moom wax na ko à l'Assemblée nationale, étant ministre des finances. Donc je pense que du ñoom ñooy diir ba pare di se dédire. Ñoo ko wax de. Mame Mbaye nee na waaw am na, Amadou Ba nee na Y a un rapport à l'Assemblée.
Waaw, Ousmane Sonko ne man am naa rapport bi, ma ko laajee ma génne ko.
Déet, waxu man dégguma ko.
Ah.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dégguma ko te mënoo ko ma dégg ko. Dégguma ko de.
Loolu de mënuma ci dara.
Waaw, man dégguma ko. Man kay sañ xanaa nee naa sañ naa lii.
Loo xam ne Loo xam ne ci internet Ah, loolu
Te xoolal nag, te xoolal blague à part. Blague à part, dégguma ko. Man du ma dox ci yooyu.
Loolu mu ngi daw ci internet bi nag.
Dégguma ko.
Léegi bu ñu ñëwaatee ci Parti démocratique, loolu mënuma ci dara. Parti démocratique sénégalais, Assemblée nationale dafa mel ni groupe Benno Bokk Yaakaar xëy na moom ngeen gën a jege ci ay position, parce que depuis bi ñu tegee législature bi ba léegi, yéen seen diggante ak Yewwi dafa am cassure. Ah, loolu kay leer na ca ba ñuy teg assemblée bi mu ngi noonu. Léegi nag loolu noonu, est-ce que du wane ni PDS dafa def profil bas pour que mu mën a négocier ñëwu Karim Wade ak bokkam ci élection 2024?
Bisimilah. Man de profil bas laa xamul noo ko tuddee.